Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Subhaana man anzala alquran wa sallallahu ala alqaa'il xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Bismi Cheikh Mahmadul Xabaan almukallaf bil madaarisi tahfiz alquran wa bismi Cheikh Mahmadul Moustapha rais wafd Cheikh Abdou Samad. Seydi al Musrif Cheikh Mame Bara Mbacké al musrif ala madaris tahfiz alquran xidmatul xadim, al ixwa al xudur al kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismi usrat Cheikh Abdou Samad الراعية لهذا الحفل المبارك نتقدم بجزيل الشكر والتقدير على ما تبذلونه من جهود صادقة في تحفيظ القرآن وترسيخ القيم الإسلامية في نفوس الناشئة. لقد كان لمدرستكم أو لمدارسكم الكريمة بما تقوم به من عمل مخلص ومنهج متين الأثر الكبير في حماية أبنائنا من تيارات التخريب والانحلال وربطهم بالقرآن والأخلاق النبوية في زمن كثرت فيه التحديات وضعفت فيه الثوابت. وإننا في هذه المناسبة نجدد التزامنا بدعم هذا المشروع القرآني النبيل، سائلين الله تعالى على أن يبارك فيكم ويجزيكم خير الجزاء وأن يثبتكم ويسدد خطاكم، وفقكم الله لخدمة خطابه وجعل هذا العمل خالصا لوجهه الكريم وسنة رسول صلى الله عليه وسلم. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ci turu Cheikh Mahmadul Xabaan ñu ngi leen di siyaare, moom mi nga xamante ne Cheikh Mahmadul Muntaxa moom la teg lépp lu aju saytu wàllu alxuraan ak jàngale gi ak toppatoo ko. Mu teew fii, donte tuuti naa ci lool, waaye mu jox ma kàddoom ci pour ma boole ko ci kàddu gi nga xamante ne bii moo doonoon kàddu Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikh Ahmadou Lamine moom Serigne Fallou mi nga xamante ne bi tey moo ñëw fii jiite délégation bi, ñu ànd ak suñu rakk yëpp ñi nga xamante ne bii ñu ngi fi di am mbégte nag ci teew fii tey, ndax ni ma ko waxee woon rek ci avant première bi, lii day lu am solo, ndax jamono ju toll na foo xamante ne ñëpp gis nañ li fi xew, ñëpp gis nañ li nga xamante bi moo am ci ay xalaat, ñëpp gis nañ li nga xamante ne bii moo am ci ay yàqu-yàqu. Kon bu amee koo xamante ne bii bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy yar di yare di jàngale alxuraan, di jàngale li nga xamante ne bii mooy dundug doomu aadama, di jàngale métier, di def lépp, kon te mu yàgg lool, duñ mën a def lu rek bëgg ci sant la te ñaanal la. Ndax Yàlla dogal na ndaje mañ fi njëkk a daje, Cheikh Mamadou Lamine man la fi yabaloon ma ñëw. Kon tey buñ demee ba ay kii yu bari, at yu bari, ki nga xamante bi mooy Cheikh Sidi Muxtaar gën la ci dëgëral, ñaanal la ci, jàppale la ci, Cheikh Mamadou Mountakha gën la cee ñaanal, jàppale la ci, nga ànd ko mbokk yépp. Ñu ngi lay sant te di la sargal te di la xamee ne lii mooy li nga xamante ne bii moo am solo. Ndax tey boo gisee ñuy jël kilifa yi nga xamante ne ñooy njabaruk Sëñ Tuubaa gi di leen tudde bis yu mel nii pour ñu mën a roy ci seeni jikko, Pour ñu mën a roy ci seeni jàngale, pour ñu mën a namputalu ci seeni maanaam liggéey yi nga xamante ne bii daan nañ ko yare ba lii këf yi jamono ji duñu këf. Kon loolu muy lu am solo loo xamante ne bii, comme ni ma ko waxoon rek, bu la neexoon képp dégg nga nga tudd ko sa waajur sëñ Moustapha, ndax doy na sëkk, mat na ci sëkk. Bu la neexoon nga tudd ko Cheikh Abdoul Aziz mbaa Cheikh Ahmadoul Amin, waaye da ngaa seet njabootu Sëñ Tuubaa gépp chaque année ñu jàngat leen, jàngat seeni jikko, mbooloo yi daje ñu xam leen. Rawatina nag ku mel ne Cheikh Abdou Samad, nga xam ne ñëpp xam nañ ne bi mu fiy jógee 1948 fanweeri at ak benn képp la am. Soxna Mame Bousso mi suñu waajur moom la fi bàyyi, ñu di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér. Kon buñ tëjee mënuñoo tëj te ñaanaluñ Cheikh Ahmadou Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Ndax kat Cheikh Ahmadou Mountakha ñëpp gis nañ jéego yim jéego ci gën a dundal xam-xam, ci gën a xëy nit ñi ci xam-xam. Loolu sax tàmbali na ko laataa muy doon Sëñ Tuubaa. Kon bi mu nekkee Sëñ Tuubaa tey feddali ko jàngukaay bu rëy bii nga xamante ne bii ñëpp gis nañ ne ab cërëma woon, donte tàmbali woon nañ ko, waaye fii mu ko yàggalee maanaam Yàlla moom la ko fi dencaloon, moom la ko beraloon. Kon tey moo tax jéego yooyu ñëpp gën a sawar, ñëpp gën a jublu ci xam-xam, ñëpp gën a jàng, ba tax na moo tax mu sos encore li nga xam ne mooy institut international de la Mouridiyya bi ma dénk ci fan yi nga xamante ne loolu yitteem mooy ñi doog a dugg ci yoon yi, moo xam yeneen diine lañ jógee, moo xam ci biir islam lañ jógee, ak seeni njaboot, ñu di leen saytu, di leen wattu, di leen tàggat fii ci Touba, di leen jàngal lan mooy yoonu murit, kan mooy Sëñ Touba. Ndax kat kenn ku ne gis na ne am na ay jamono yii ñu nekk mbir yi bari na lool, dérive yi bari na lool, donte daara yaa ngi bari, jàngale yaa ngi bari, waaye toujours ñu ngi gis ay xalaat yoo xamante ne bii bokkut ak xalaat Sëñ Touba. Te moo ne ña ca nekk dañuy wax ne ñoom ci njabootu Sëñ Touba lañ bokk. Ba tax na Cheikh Modou Mountakha jóg na ci fan yii yëpp waxtaan ci ay waxtaan yoo xamante ne bii ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Kon ñëpp war nañoo fonk daara yi, ñëpp war nañoo fonk xale yi, ñëpp war nañoo fonk li nga xamante bi mooy ab yar. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Sëñ Maam Baara, Yàlla fay la, gën laa dëgëral ba lépp loo ci yéene nga nisar ko ci, Yàlla yombal la loolu.
Amiin, Amiin.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke. Cheikh.
Waaw.
Serigne Cheikhouna, son excellence moo daaneel discours am noonu. Waaye nag bi muy daaneel nag ci la gaynde baaraak si nag.
Sëñ Bassirou Khadim Awa Ba.
Serigne Bassirou Mbacke Khadim Awa Ba mi jëmmal maamam. Yaakaar naa culturel Cheikh Mouhamadoul Amine ci CICES lu histoire di bind la. Kooku mooy doomi Serigne Khadim Awa Ba mu Cheikh Mouhamadoul Amine. Rakk ma na ngay toog muy soxna Mbène Mbacke mu sëñ Abdou Aziz Bara, soxna Fatou Gaye. Jërëjëf Gaye.